Carrément nga ne da ngay dugg ci Rox di wax. Woo na ñëpp, woo na Abdou Karim, woo na Poupette, ñëpp ak may woo. Appel yaa ngi nii. Karim a fi njëkk, moo njëkk a woote. Ku ne mi ngi lay woo, dimbali ma ci Adama bu mu live. Lii rek war naa tax nga mën a régler. MMK maa ngi lay ziar. Lii rek waroon naa tax tooñ baaxul. Tooñ du gàllaaj, man du ma tooñ. Sànq ba may dugg ci Rox di wax, yéen ñëpp seetaan ngeen ko. Pourtant waxuma dama doon xaar taal sama live, xam na ne danaa taal, mu woo Abdou Karim, woo Poupette, woo ñëpp pour ñu ñaanal ko njekki. Vraiment mënoo maa jaaxal. Vraiment barki dem moo ñaaw new génération, barki dem moo njaay, monsieur le juge, barki dem moo njaay ba mu lay saaga naan la Adama katt na la. Vraiment koo message man nga message dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi, sama der baa ngi yàqu. Message yaa ngi nii, lu amul preuve baaxul. Man neexumaa geral ndax damay téye. Man lu ma waaye wax dama koy jàpp téye ko nii. Moo tax geer ak man day difficile. Vraiment Moïse, preuve kay maa ko mën. Man moo tax du neexumaa xeexal ndax preuve laay doxee. Loolu moo tax barki dee moo njaay vraiment ba ni toj sa cott ndey koo message am message yaa ngi nii, nan déglu Sénégalais yi.
Di ko teg. Aada, maa ngi lay woo rek, jotuma la. Wuy ma ngir Yàlla war a suuli. Doo ñëw ci live Manumbe.
Ma ne ko déw ma.
Nga toroxal ki nga xamante ne mooy Lotus ak Momar Ndiaye, parce que ñu ngi du lekk jël sa mooy xuloo bi ma doon xuloo maak yow, di ko taf, di ko taf taf ko seen page saa buy live di ko teg.
Ma ne ko dew ma.
Ba ay na ay
Man rek saa yu tiitee ci man lay ñëw pour ma jàppale ko.
Loolu noonu yaa ngi nekk fi ma doon xasee noonu, te yow xam nga ne yow.
Lépp a ngi nii, li ma yor ci moom ci ay message du jeex.
Ne ma caga nga, man ma ne la góor jigéen nga, ne ma kat nga ma 2024.
Katt naa la moom, dëgg la.
Audio yi yow xam nga nu mu demee. Dama premier audio bi dama doon ut ku ma liiwal ci salon, moo taxoon ma ne la woo ma, c'est urgent, nga ne ma amoo jot, man la ok waa baax na.
Xoolal.
Toog bi.
Lii lépp ay audio am la.
Yaa ngi dégg? Kon tey jii nii yow rek yaa war a yaa mën a ñëw téegal seen ndey, toroxal leen ba pare temal.
Ma ne ko dew ma.
Leen ne leen.
Vraiment saa yu tiitee ci man lay ñëw ak a ñoo xamante.
Dina yëngu ndax moom dina abale TikTok bi, parce que xaalis la bëgg. Dafa am ku mu message, yaa ngi dégg, kooku ne ko na bàyyi Rema.
Vraiment xoolal, chaque jour bu ñuy toj lafal ndeyam ci man lay ñëw pour ma dimbali ko. Bokkuñu man ak moom, li ma yor ci ay audio du jeex. Danoo yàgg nag man ak moom. Vraiment Sidi, danoo yàgg man ak yow de, ak a ñoo xamante. Li ma xam ci yow bu ma ko waxoon àdduna tukki. Mais comme que Popet woo na ma, dama leen di bénéfique rek nag. Te damaa bàyyi woon sax wax ci ay jigéen. Billaahi MMK mi ngi may seetaan. Bàyyi woon naa sax yii. Rox, ñaari point laay daaneel ci, parce que bu ma concentré woo ci yéen damay fàtte kooyu sëriñ bi, te kooyu sëriñ bi kenn waru koo fàtte. Man sama objectif mooy kooyu Ahmed Cissé, sëriñ Andala Buyri miy jaay kooy ji. Sama objectif mooy moom, ci kooy yi laa nekk. Moo tax jigéen ñi sax intéressé wul ma. Mais Rox, yow ñaari baat laa lay wax. Xaw ma ku ma xamul, mais vraiment xam na ma. Li ma la wax c'est facile, dama ne la bàyyil di yàq ay nit yoo xam ne xamoo leen. Maam Ndiaye Savon boo ko waree yedd wala nga koy wax dara, Rox yaa ngi ak numéro am, woowal Maam Ndiaye nga ne ko lii ak lii ak lii, mais doo taal sa live lu ne nga yàq ko Maam Ndiaye Savon, parce que joteewu leen dara. Jigéen guy daan doole la. Lii laa la wax. Benn bi ma ne la Maam Ndiaye Savon jaarul ci ay gaal, mais dëgg la, jaarul ci ay gaal. Visa lan ko defaral, tamponné, mu jaar fi nit ñi jaar wàcc. Rox, yow yaa fi jaar ci gaal yi ñëw sëy ak tubaab pour mën a am ay kayit, am ci ay doom. Maam Ndiaye deful loolu. Man li ma la wax dafa leer. Beneen bi ci tegu mooy yow Rox, tey dama la bind ne la lan moo tax waxoo ci kooyu sëriñ bi nga mer, moo waral wax ji yëpp. Man noo sama nit la, sëriñ bi sama digganteeg moom du ñaaw, parce que Doro Gueye ñëw na kaawam nga wax fi waxal ko lu ñaaw ne Doro Gueye day fat ay jigéen. Maam Ndiaye Savon kaawam nga ciy live ku dégg bëccëg, amul kaa boo liveul. Kooyu sëriñ baa ngi nii génn na, loo wax ci kooy bi dara. Naa féq baaxul. Kon bàyyil di topp kaa ak di topp nit ñi di wax lu ñaaw. Kooyu sëriñ baa ngi fi, sa sëriñ àndalaa buri kooy yaa ngi fi, koy yee génn nii, koy yi moom la ñuy waxtaane nii jamono ji. Loolu laa ko wax, man maa la ko wax parce que loolooy dëgg. Bàyyil di topp kaa di tuumaal ay nit. Lii laa ko wax, lii mooy kaa bi. Du ma sori ci yow nag, man du ma benn bennoo ak i xale, parce que bu ma concentré wu ci yow lu bëri damay ñàkk opportunité ci koyu sëriñ bi, parce que ku ne xam na ne jamono ji koyu sëriñ bi bu dee moom ngeen bëgg ba fàtte ko ba concentré wu ci yow Rox, ma xam ne noo perte nga, parce que koyu sëriñ Ahmed Cissé damay ñëw dugalaat yeneen. Ahmed Cissé koyam dafa war a génn génn, parce que dafa def lu ñaaw lu nekk teg loolu mooy fayam. Du ma sori nag ci yow Rox, parce que koyu sëriñ bi moo ma intéressé, mais dama lay wax ñaari baat. Rox, gis nga ba sa yaay gaañoo, yow rek Yaa fi ñàkk sa yaay ci benn guddi. Matee nga ñàkk sa yaay, soir sa papa tegu ci. Loolu rek daf la waroon a yee. Wax la ne la àdduna du dara, kenn yéene wu la ko. Pourtant Rox, sa yaay daa dee, sa papa dee Rox. Ñuy laayi fal sa yaay di ko jële ca bàmmeel ba di ko sulli, mu metti ma lool. Ma woo Jessica ne ko yaayu jàmmoor ji génn àdduna ngeen koy taf di ko saaga. Pourtant maa ngi sa photo yaay, yor naa ko, maa ngi sa photo papa. Mënoon naa koo taf fekk leen ci néew bi sulli leen wax leen lu ne, déedéet. Du ma ko def. Ma woo Jessica ne ko bàyyil yaayu jàmmoor, dafa ñàkkandoo yaayam ñàkkandoo papaam, loolu rek leçon la. Mais Rox nga nekk ci internet bi di topp ay cas. Jigéen da ngay am classe, am fulla, jël Maam Ndiaye Savon taf, bu tayee nga teppi teg Doro Gueye, bu tayee nga dugg ci Clara, bu tayee nga dugg naan mama naa soos ak papa naa buy ak mama naa basan seeg papa naa mbaxalu Saalum. Amul sens. Royal ci sa yaay génn na àdduna te fa mu dem fee dafa fekk ay néew. Sa yaay fa mu tëdd pour xolam sedd Rox mooy lu bon lii ngay def ci internet bi nga arrêté ko, mooy topp ay cas ak di sosal ay doomu aadama ak di attaquer ay nit yu la deful dara. Sa yaay xol bi seddul de, déedéet. Fa mu tëdd pour mu mën a sedd Rox dëgg-dëgg faaw nga bàyyi ci yi nga nekk. Yoon bi nga jël baaxul, xaw ma ku la ci dugal mais baaxul, du yoon bu baax. Maam Ndiaye Savon nu mu mën a demee yaa ko tooñ. Barke Serigne Babacar Sy defu la dara. Paris la nekk di ambiance, ñu invité ko muy toj Paris, loolu metti leen nga taf ko rek jekk-jekk daa bew. Maam Ndiaye dafa nangam, bébé Eva nangam, defu la dara. Loo leen jotee yaa ko tooñ. Tooñ baaxul, tooñ baaxul, defu la dara. Maam Ndiaye Savon defu la dara. Barke Serigne Babacar Sy ñi ngay laay fal ñëpp tooñuñu la. Doro Gueye defu la dara, Clara defu la dara. Ku ne nga taf ko wax ci moom lu ñaaw. Tooñ baaxul, nanu bàyyi tooñ. Sénégalais yi dëgg la wala déet? Su fekkee li may wax nii du dëgg, du ma asardé wu ci moom nag, parce que live bi waroon naa ëpp lii. Mais comme que dama bàyyi toroxal jigéen ak wax lu jigéen ci lu ñaaw, yaa ngi dégg, ak yenn kàddu yu ma koy teg ci jigéen, parce que ñoom MMK ak sama xarit yeeg ñu bëri ñu ngi may seetaan ni may comporté woo, xam nga ah dañuy day mel ne Adamo fi mu nekkoon dafaa nekkaat, yaa ngi dégg, te bëgguma nekkaat sax côté boobu. Mais damay joxe ay conseil, dama ne la bàyyil toroxal doomu aadama yi, bàyyil ku ñëw nga taf ko tooñ ko. Maam Ndiaye Savon yaa ko tooñ, man maa la defal vidéo parce que yaa ko tooñ. Yow Maam Ndiaye mu nekk Paris di ambiance di jaay lu ci sa yoon. Barki Demba Ndiaye yaa ngi gaare waala waat Maam Ndiaye Savon parce que yaa ngi naan Viviane Chidid da ay waay ña demoon ca xew ma, ay jamaa 200 000 la takk, ay ooru 400 000, loolu ñëpp ko xam. Sama yaay ji kenn du moom, dafa bëri maanaa am classe. Sama yaay ji lu mu takk da ko mérito, ay parfois 200 000 euros lay laal, du moroomu kenn. Mais waxoo ko pour Viviane, déedéet, ndax mosoo koo waxal lu baax. Da nga koo wax parce que Maam Ndiaye Savon moo fa dem, te Maam Ndiaye day woote na dafa am xaalis, nga ne naa ko jaar côté boobu noonu te doo tudd turam. Loo def xam nañ ko Rox, tooñ baaxul, lépp loo def xam nañ ko. Defoo ko pour Viviane de, déedéet, sama yaay la, kooku man la jur, mosoo ko waxal lu baax. Maam Ndiaye ma dem ci xew ma di ko dëbb, moo waral ngeen taal live bi naan 200 000, ay waay yii saak te yii poset yi ma gis ci ay jamaa. Maam Ndiaye ma fa demoon tax ci xew ma moo waral loolu lépp. Tuddoo tur nag, mais man nante laa. Waaw, defoo ko nag pour Viviane, déedéet, parce que Viviane sama xarit la, sama yaay la. Kooku lu ko waay waxal ci lu baax dama koy accepté, te xam naa ñu koy waxal lu baax. Yow bokkoo ci ñooñu. Yow da ngay guerre, da nga koo def pour Maam Ndiaye Savon mi fa ñëw tuutal ko. Comme que maam day woote ne dama gaare oto, am naa nangam, xoolal or bi ma jënd, kor gi ma jënd, dem ca xew ma. Xew ma ñëpp wër ko, takk lu riche, lu gën a riche li mu sol, amoo noo ko waxee, doo jaar ci turam, nga taxaw naan ay man 200 000, ci ay jamaa 200 000 euros. Xanaa koy waxati ci réew mi di nga noppi. Ay seenu or yu 20 000 euros, 30 000 euros, du waxoo ko pour Viviane de, déedéet, da nga ko doon wax pour gaaral Maam Ndiaye Savon. Man dëgg rek lay atte. Viviane taxul mu koy wax de, déedéet, mosu ko waxal lu baax. Tataare maa nag jéggal naa la. Karim woona ma, Popet woona ma seen kanam, jéggal naa la. Li ma waroon a wax lépp nag bëri na, ndax man ak yow 6 ans ñi ngi ànd, mais dama koy bàyyi. Rox du ma sori ci yow, yow tamit fii laay yem ak yow. Maanaam tooñ baaxul, du gàllaaj. Soo amee looy wax sa nit, woo ko téléphone, mais bul ko laayi fal di tooñ.
Yow di topp kaa sa koyu sëriñ génn, toppal kaa bi. Sëriñu nandi tey lanu wone kooyam mu tol net kooyu Sinwaa, waxal ci loolu. Loolu mooy kaa bi nii, kooyu Cheikh Ahmed Cissé mooy def buzz Sénégal. Doo ci wax de. Pourtant bu doon Mame Ndiaye Savon léegi nga live. Ay waay, li xew ci réew mi, Mame Ndiaye Savon, man mii rek live nga ci man. Man mii rek, man mii rek live faloon nga ma. Doro Gueye live fal nga ko. Te kaa bu am bu paree yow yaay seetal kaa bi, continuer ko. Sa koyu sëriñ moom moo génn nii, moom la ñu yore koyu Cheikh Ahmed Cissé mooy bës nii laay fal. Taala laay wax sa koyu sëriñ moom la ñuy wane nii. Koyu sinwaa yi wax ci doo ko def de. Waaw kay, dëkk bi dafa bëri ay naafiq. Loolu laa amoon ci lu ma lay conseil. Jéggal naa leen nag, baal naa leen, parce que dama bàyyi toroxal jigéen ak wax jigéen lu ñaaw, saaga ndey yi ma wàññi ko. Mais xam nga samay jamono mënoon naa taf sa yaay jigéen àdduna di ko saaga du dara, sulli sa yaay wax ko ay bal, sulli sa papa ci néew bi wax ko ay bal, yow ma tegal la ay bal yu dul jeex te doo ci mën dara. Mais àdduna amul solo, moo tax ma jéggal leen loolu parce que appel yi bëri nan. Poupette, may naa la li ma wax nag, yow laa ko may ak Abdou Karim ak yéen ñiy seetaan. Mais barki Rasulullah, gis nga vraiment bu ma fekketee ci live tooñ ma muy commentaire wala vidéo, bu ngeen ma woowee appel di ngeen dégg lu leen neexul. Fii laa koy waxee ci 6000 personnes. Maye naa loolu, damay jàll. Pare naa ci Rox, pare naa ci Rema, damay jàll, damay ñëw ci koyu Andala Buri. Maye naa li ngeen ma ñaan, maye naa ko, dootuma ci waxaat, pare naa ci. Yéen ak may dégg, pare naa ci. Waaw, léegi nag gars yi dañuy ñëw ci koyu Andala Buri Cheikh Ahmed Cissé. Ahmed Cissé borom koy yi, Serigne Andala Buri, Serigne Andala Buri, dañuy ñëw ci sa koy yi. Xaaral ma ñëw. Démb dama laay foon doog a bëgg a dugal beneen taayil ci sa koy yi, mais ndeysaan Mouhamed dugg fa. Seetaan ngeen live bi. Sëñ Bada Kéemaan, maa ngi ziar waay. Sëñ Bada Kéemaan, maa ngi lay ziar di la bëggee. Kii dugg fa ndeysaan, nu mu tuddati waay? Mouhamed ñaan ma. Mais Cheikh Ahmed Cissé, yow nit waru laa suturaal. Cheikh Ahmed, da nga toroxal ay doomu aadama. Cheikh, ñi nga tooñoo bëri. Cheikh bi, du ma làng ak Rox de, du ma làng ak Rema, ñooñu baal naa leen, ay jigéen lañu. Li ma leen di wax, wax naa leen ko. Ndax bu ma concentré woo tax ci Rema ak Rox, damay fàtte sa koy yi. Te yow sa koy yi dañ ko war a raay fal un an ndax ñi nga tooñ. Déedéet, Andala Buri, sa koy yi gàtt na, ñaaw na. Koy yu tol nii comme koy yu sinwaa, liir yi doog a juddu, koy bu tol nii nga téye ko naan kaay toog nii. Gars yi nag am na son niveau single buy waaj a génn, kaay toog nii la tudd. Ku koy way nag du ma leen ko wax parce que dama ne ko bul wax sa tur, fay naa ko ba pare. Cheikh Ahmed Cissé, kaay toog nii, bu mu wax gel bi si meeku ak koy yu neen, dañ koy génnee clip. Kaay toog nii la tudd, Cheikh bi lañ ciy way ak koy yi. Financé naa ko yàgg na. Waykat bi daal bu ngeen ko xamee baax na, bu ngeen ko xamul baax na, mais kaay toog nii lan tuddee son bi. Waaw, kaay toog nii, financé nañ ko ba pare, mi ngi studio. Cheikh Ahmed, man ci sa koy yi lay concentré wu parce que tamit gars yi bu ma toppee Rox, topp Rema yu ñuy ñàkk fayda yi sax, damay fàtte koy yu Cheikh Ahmed Cissé yi. Te Cheikh Ahmed, koy yi dañ ko war a màggal, koy yi dañ ko war a màggal. Cheikh Ahmed, góor nan lay amee ay ween lii? Góor nan nga mën a amee ay ween? Nan looy doyee ween? Cheikh Ahmed, lan ngay doyee ween? Góor lu muy doyee ay ween? Lii nga mel ne kuy nampal ay ñay. Yow góor Yàlla nga, da nga war a dem entraîner ceene sa dënn génn, sa poitrine, nga yor ay ween yi la nga mel ne ay weenu xaj. Looy doyee ay ween? Fi mu toll nii genre yi ancien côté yi ngay nurul mooy xaj yu yàgg ya.
Darago yooyu noonu, xaju pitbull yi nga xamante ni ñoom deenan yu faatu ya, moom ngay nuróol nii. Mais góor lu muy doyee ay ween, gars yi Sénégal yi nan waxante dëgg, góor lu muy doyee ay ween? Doomu xaraam njeeg sa ween yu lang yi di mel net ay weenu xaj. Boo jógee topp nit ñi di yàq ay der. Waaw, am na lu ma leen di junju rek. Waaw, ñaa gisee Farba Ngom tëddee na ko. Léegi nag kaaw miyaa bala ma cee continuer, kattal ndayam nga live wax ne say koy génn na. Démb sori woo ci de. Ah, parce que ñun preuve la ni doxee. Pourtant ñu bëri taxawoon na ne waaw, vidéo bi de montage la, nangam nangam, sëñ bi nangam. Man Adama Boss Day Negri, xamoon ngeen man du ma wane montage. Loolu waru woon sax bett. Xam ngeen ne man Boss Day Negri lépp lu may wane ci sama live day leer. Dama doxul ci ay jaaxaan moo tax. Man tayal naa sos ak nit, joteeg nit bañ ko rek dem jëli vidéo comme ni gars yi di def. Man maa ko gën a bañ loolu, ndax man ma ko defee neexuma, du ma ko def nit. Lépp lu may dugal original lay doon, ma téye ko sama loxo nii nii, man noonu laay jotee. Mais du ma noonu ak nit rek dem jëli vidéo monteel ma defal ma lii sëñ bi nangam, Yàlla tere. Preuve à l'appui nii laa koy téye. Sëñ bi yaa ngi toog lu dund sa koy bu tol nii. Ndeysaan koddal sax mënoo ko ndeysaan. Naan ndaw si kaay toog, kaay toog nii, kaay toog nii. Ndaw si ne ko xaaral, kaay toog nii. Mais nag Pape Diouf, message naa la, xaw ma gis nga comme déet. Li ma la message lenn kese la, muy way wi nga saase ko. Baatan bi danga ciy tooñ di ciy fayu, saase ko. Borom koy bu gàtt bi rek nga yuuxu ko. Koy bi dang ciy foo di ci kat. Cheikh Ahmed dang ciy foo di ci kat. Borom koy bu gàtt bi lay jiiñooy. Cheikhooy dëgg-dëgg yaa tuuti koy. Cheikh bi yaa ndaw koy. Sénégal nee nanu sa kooya tuuti. Waa Gàmbi nee nanu sa kooya tuuti. Guinée nee nanu sa kooya tiitu. Cameroun nee nañu sa kooya tuuti. Cheikh Ahmed Cissé borom koy bi lay jiiñooy. Cheikhooy yaa tuuti koy. Sa koy bi dang ciy foo di ci kat. Koy bu ndaw bi dang ciy foo. Sëñ bi daa mel ne gëj ngaa wengal mbaxana de. Ah sëñ bi ma ne ko daa mel ne gëj ngaa wengal mbaxana de, te des na de. Sama telegram rek gars yi, sama bio TikTok bi gis ngeen ko, dugg leen telegram rek ngeen bës. Mais man sama telegram bi damay am ñoo xam ne danaan ma du ma gis vidéo yi. Am na ñaar ñu ma message ne ma duñu ko gis. Vidéo yi yéen a koy gis wala? Kan moo ma message ne ma duñ ko gis? Ñi may message bari na de. Ah, yéen a koy gis.
Moo nuyu naa la mon frère, j'espère yaa ngi si jàmm. Sa vidéo boobu noonu bi ngay duggoon sa Telegram, kenn mënul gis Telegram ah, pour ma xamal la quoi, parce que def naa essayer, sama benn xarit def essayer mais.
Ñu bëri ma koy message. Xoolal, noo xaaral ma cancelaare vidéo yi, dama koy effacer dugalaat yépp. Léegi abonné leen sama telegram. Xoolal sama telegram ci kaw la, mooy sama bio TikTok. Bu ngeen fa duggee ci kaw ngeen bës telegram bi. Xoolal sama bio TikTok am na benn lien bu fa nekk, lien telegram. Bës leen lien telegram bi ngeen abonné yéen ñëpp, gaaw leen. Lien telegram bi bës leen ko yéen ñëpp ngeen abonné. Abonné leen yéen yëpp ci lien telegram bi, mi ngi sama bio TikTok. Mais effacé lépp dugalaat ko mu beesaat tàq, koy yi beesaat, maanaam telegram bu bees, koy yu bees, raxas telegram bu bees, raxas andala buri yu bees, koy yu bees. Cheikh bi de nee na day jaay ay andala buri luy guddal ay koy di ko réyal. Ay waay cheikh bi, xanaa da ngaa fàtte sa bopp.
Ah, Cheikh Ahmed nee na day jaay luy réel ay koy di ko guddal de. Cheikh bi, xanaa yow garab yi jëloo ci? Ah, Cheikh bi, xanaa jëloo ci garab yi? Cheikh bi, xanaa jëloo. Léegi gars yi, damay raxas telegram bi. Wuy ma, dama koy dugalaat yëpp. Léegi abonné leen ci telegram bi. Xoolal sama lien TikTok, sama lien TikTok ci kaw. Dama bëgg nag yéen ñëpp ngeen abonné pour ma mën a kontaan. Maanaam telegram bi dama koo ubbi carrément pour ay bagaasu Cheikh Ahmed Cissé. Man bàyyi naa kaa, suturaal naa jigéen ñi. Moo tax sax soriwuma ci Roqi, soriwuma ci Rema, parce que tamit man samay wax bal la day dem. Rox bu ma ko tegee ay bal ñu dagg ko dugal ko, gars yi dañ ne ay waaye Adama mi moo bon wala Adama commencé waat na, te fekk ñoom ñoo may tooñ. Rema moom li ma ko war a wax moom xam naa àdduna dañ may bàyyi, àdduna ak alaaxira dañ naan yow doo nit ku baax, wax ji commencé waat te fekk ku baax laa. Ñoom ñoo may tooñ. Alerte naa leen nag, bàyyi naa lépp mu sedd. Mais gis nga ku ma ci làngalaat wax ma loo xam ne waroo ma koo wax, tooñ ma, ah bu boobaa dina tàng de. Tey nag def naa yëfu jullit, parce que am na ñu ma jot a déggal sax def yëfu jullit. Def naa yëfu jullit, yëfu jullit laa def. Tooñ ma, def naa yëfu jullit tey. Waaw, léegi nag sama telegram, abonné leen ci sama telegram, moo ngi sama bio TikTok, ngeen bës ko, ngeen dugg ci biir, ngeen abonné yéen ñëpp en masse. Waxuma la benn benn abonné de, en masse laa bëgg ngeen abonné sama telegram. Lien bi mi ngi sama bio TikTok, bës leen ko. Ma effacé koy yi, defaat koy yi, ñu gisaat ko yu bees, koy yu bees, telegram bu bees. Comme que gars yi neen duñ ko gis,